Ñoo ngi ak sama frère.
Waaw, Baye Fall baa ngi nii.
Lambalogue Baye Fall baa ngi nii, nee na.
Waaw.
Kii nga xam ne mooy Siteu bippe na Lac de Guiers 2. Ma ne ko, mu ne ma loolu nanguwu ko.
Dama ne Siteu bi na képp kuy poids lourd.
Waaw.
Xam nga lu tax? Bëre bi moo ko àgg foo xamante ni ku fa mus a bëree mus a àgg dee nga. Te bi mu ko fa àggee daa résidé ba daan ko, te lépp avec manière benn daan.
Dëgg la.
Siteu lu neex si toujours boobu moo ko fa def.
Waaw.
Bu dee bëree moo ko fa def.
Dëgg la.
Mais Papa ma ñu xàmme woon ak Papa bi bokkul. Parce que ku seetaan xam ne Papa ni mu doon bëree ak léegi bokkul.
Dëgg la.
Mais nag làmb moo mel noonu, bisu dund bu ñëwee ku dund doo gor.
Encore dëgg la.
Il faut ñu comprendre Papa Sow, xam ne na découragé te bu mu bàyyi bëre, ndax xaalis du ko jub muy bàyyi. Bu doon mën a.
Donc yow d'accord ne Siteu bippe na Lac de Guiers 2?
Non, miskit du dem si soos.
Biski du dem si soos.
Siteu mën naa jaar feneen fu dul si Lac de Guiers, am na feneen fu gën a tàng.
Mooy fan?
Siteu Ama Baldé nag.
Dara dàq ko.
Siteu Ama Baldé dara daa ko. Siteu Malick Niang.
Malick Niang génn na làmb, bàyyi ma loolu.
Waaye bàyyi, génn na làmb. Est-ce que woo nañ Malick Niang ne ko génn nga làmb?
Malick Niang moo ma ko wax fii.
Xoolal, bu Ama naroon a bañ combat bi, da ko daan daan naa Papa, daan naa Ama Baldé, nga daan.
Dëgg la.
Làmb ji da leen di teel a boole waat.
Dëgg la.
Mais bu fekkee Malick Niang kulus nañ ko. Léegi kon Siteu Ama Baldé, léegi Ama Baldé amul combat.
Am na combat.
Léegi Lac de Guiers moom, xoolal palmarès bi mu yor, boo ko bëggee booleeg Siteu, ñaata xaalis nga koy fay?
Xaalis bu bare.
Moo tax ma ne la loolu.
Yow boo yoroon Lac de Guiers 2 da nga koy jox, boo yoroon Siteu da nga koy jox Lac de Guiers, da nga koy ne mu jëli Lac de Guiers, waaw wala déet?
Non, mooy yoon.
Mooy yoon.
Parce que la làmb doo arrière, da ngay jëm si kaw.
Ci kaw.
Bu ko daanul ren, di déwénee da koy daan, te bu bëree ak moom mën na fa jaare ñeme ko.
Siteu mën na yëngal Lac de Guiers 2?
Non, man gëmuma ko de.
Gëmoo ko yow làmb la?
Non, non, non.
Foo ko teg?
Non, léegi waxatuñ ku mën a bëree ak Lac de Guiers, dañ naan kan moo mën a daan Lac de Guiers, wala Lac de Guiers tollu.
Wala Lac de Guiers toll.
Tapha Tine moo gën a diis Siteu.
Waaw.
Jaar na fa.
Jaar na fa.
Ban mbër moo jaarul si Lac de Guiers, ban?
Yékini Junior jaar na fa.
Lac de Guiers, bu ma juumul, Eumeu Sène rek la daanul ak Modou Lo.
Dëgg la.
Ñi mu bëreel ñëpp da leen a daan.
Yékini jaar na fa.
Yékini waaw, ku war Yékini ba wàcc ko, boo naan Siteu yow it. Nañ ko xool.
Kon yow Àndoo si Lac de Guiers Siteu.
Tey am na boo yoo xamante ne buñ dëkkoon Siteu, dama naan duñ bëree ak ñoom, puisque du dem si soos pour nit ñi comprendre ma.
Comprendre la. Siteu, dégg nga lu làmb la ko wax.
Parce que am na ñoo xam ne buñ dëkkoon Siteu, dama naan la ñii duñu bëree ak Siteu parce que Siteu da leen a raw.
Dëgg la.
Te pourtant bëgg nañ Siteu.
Waaw.
Siteu noonu lay bëggee Lac de Guiers, mais Siteu mu dem si Lac de Guiers amu si pertement.
Amu si pertement.
Comme Ada Fass mi dem si Zarko la.
Dëgg la.
Parce que lamb noonu la, ceeb bu xong lañ waxoon, nañ toggaat ceeb bi.
Nañ toggaat ceeb.
Aca nañ toggaat boobu.
Ma ne Siteu tey bu demoon si revanche sama guy gi, loo siy wax?
Combat bi commencé na.
Nañu àggali fii.
Non, combat bi commencé na, père.
Père, combat bi commencé na.
Combat mooy farata.
Waaw.